Mooy ni su ma juumu sax, du ministre bee dem Touba, beneen ministre bi, Balla Moussa Fofana moo nekkoon Touba.
Mais laataa ñuy ñëw ci ministre bi, Bu ñu taxawee déjà ci li nga xamante ni moom moo di mënd bi.
Kon ñoom li ñu war a def. Waaw.
Ku mel ni Bougane Gueye Dany tey ci communiqué bi bu mu def, jàpp na ni espoir bi Sénégalais yi amoon, bi jigéen ñi amoon, bi ndaw ñi amoon, jëmale ko ci point yu bëri, mais comme si mënd bi lañ taxaw, ñu taxawandeegum ci mënd bi, jàpp na ni loolu yëpp dafa ni France daal di xëndeem ak régime bi nga xamante ni moom lañ fi teg, parce que jàpp na ni bi lépp régime taluñu dudul di xoqatal ak a sonal li nga xamante ni moom moo di secteur privé bi, teg de côté li nga xamante ni moo di espoir bi Sénégalais amoon ci ñoom, rawatina li nga xamante ni moo jëm ci wàllu mënd bi.
Gis nga kooku, man dama koy yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko?
Ba pare jeexalee ci ni fen du pexe.
Waaw, dama koy yërëm ndax li tax ma yërëm ko tey, natt bu rëy da koo dal, te natt bu jóge ci Yàlla la. Natt koo xamante ni bu ŋaayee xol bi wadd ndax bañ dogalu Yàlla. Mais Bougane fan la dëkk?
Ndar.
Balaa may egg Ndar, fan la dëkk fi?
Dëkkul Sacré-Cœur.
Balaa may egg Sacré-Cœur, bu xëyee dawal otom yooyu di jar ay 200 millions, bañaluñ ko ko. Mais fan la dëkk ci kër góor gi? Fan lay liggéeyee ci kër góor gi? Bu xëyee ñu encadré ko, mu dawal cinq véhicules wala 10 ak i garde corps am, fan lay atterrir ci kër góor gi? Penda, dama la ñaan, jëlal sa caméra nga dem ci immeuble am boobu. Yàlla na Yàlla barkeel, iñaane wuñ ko ko, soxore wuñ ko ko, bu lewee Yàlla na lew. Mais demal ci immeuble bi nga gis li tiim immeuble bi, fa mu doon bëgg a dóoranteeg fetal ak Barthélémy Dias, nga xool lan moo fa nekk.
Lan moo fa nekk?
Mais moom bu fekkee ni moom Yàlla dogal na ci moom mu ne citoyen la, sénégalais la, mais bay ci sa wewu tànk. Booy xas koo xamante ne ma nga ca waar wa, day fekk yow nga ami tool.
Lan moo nekk ca immeuble ba?
Demal nga, waxuma immeuble bi. Immeuble bi dafa am benn rond point bu Sacré-Cœur boo xamante ne rond point bi da nga koy wër, ngay soog a dem kër président Ousmane Sonko. Mais Penda, demal xool rond point boobu ni mu salte, te mu ngi jàkkaarloog service su Bougane Gueye Dany bi muy xëyee di fa gonto. Kon Bougane Gueye, lan mooy taxawaayam ci réew mi? Te mu ngi doon xëccu maire yi, maire moo Sacré-Cœur, lu tax joxuñu ko ko? Ñu jóge foofu, ñu jóge biir kër góor gi, te lii ma la wax du lu ñuy waxantu. Nañu na jëlal sa caméra suba wala bu ma paree léegi ñu ànd, ma dugal la sama oto, ñu dem ba foofu nga filmer ko. Foofa ku leen ni fii ci xolu Ndakaaru la bokk, da nga naan déedéet. Lan la fa mos a def? Ndax mos ni yëkkati benn bale wala mu yëkkati ña nga xamante ni ñooy employé foofu di liggéey foofu? Mu ngi takkaloog Auchan bi. Ñu xëy sax ne nañu nettoyer fii pour mu set. Man de gis naa, man de, baal ma, baal ma, baal ma, s'il te plaît.
Mairie bi nag?
S'il te plaît.
Mairie bi nga xam fa nga nekk.
S'il te plaît, s'il te plaît. Waa ma ni.
Est-ce que du yéen a ko liggéey?
Waaw, Plateau amul maire. Plateau am na maire wala amul maire?
Am na.
2S ku ko yilif?
El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye, gisoo ko ak i balem mu génn ba directeur port doon def marche la, xamu nuñ ko tuddeeti, taseeg moom muy bale, mu wàcc saafanteeg moom, remercier ko. Lan la ko El Hadj Ndiaye wax? Nous sommes des citoyens, ñun waruñu seetaan fi nga xamante ni fi la ñuy liggéeyee, environnement boobu di salte. Te El Hadj Ndiaye moo jël bale di bale. Nañu génn image yi. Xam nga lii moom mooy tàngal. El Hadj Ndiaye ma jël bale, mobiliser waa 2S yëpp, ya mu am 200 personnes ou 300 personnes. Gis nga Bougane na roy ñooñu.
Je suis d'accord ak yow que ne loolu.
Non, bul ne je suis d'accord ak yow. Nous
Acte de citoyenneté la, mais yéen ñi nga xamante ni yéen mairie bi, yow mi nga xamante ni yaa ngi ci mairie ba.
D'accord.
Lu tax way, lu tax fu salte foofu ngay wax, yéen kiiwu leen ko?
Kon su Xam nga question bi nga ma posé.
Setalu leen ko? Oui.
Posé woo ma ci question maire yi, da nga ma posé ci question Bougane. Ma lay indil ñaar. Nga ne ma Sacré-Cœur la dëkk, ma ni la fa muy liggéeyee, di fa xëy, di fa amee teraanga, di fa gontoo, mais xoolal na mu mel.
Waaw, mais d'accord naa.
Waaw, baal ma ma ñëw. D'accord naa, maa ngi pare nag.
Mais da ngay d'accord ak man que ni yéen tamit Foofu salte tamit, yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Soo paree ci wax ma Bougane.
Oui.
Ba ma conclure, ba ma teg li may teg yëpp, ba ma dugg Ndar ba génn, su boobaa nga ne ma waaye yow mi nekk maire ca commune Mermoz Sacré-Cœur di seetaan bërëb ba ba muy mel noonu, ma tontu la ci.
D'accord.
Bon, boo génnee kër góor gi, nga dawal sa oto wala nga jël loo mënti jël, mu yóbbu la ba Ndar géej, nga dem ca gox ba mu dëkk. Man de kenn nettaliwu ma, maa fa gis benn ndar ku ndar ndar bu góor di def vidéo am ne leen kii xas Ousmane Sonko fu mu toll ak di ko ŋàññi, di ko wax lu kenn xamul. Këram a ngi nii, salte ba ak këram matuñu 5 mètres, kër cosaanam. Te bu jógee di ndamoo man ndar ndar laa, ndar civilisation lañ xam ci moom. Nañu dem buntu këram, Ga mu cosaanoo, moo xam kër waajuram wala ku mënti doon, mais foofa lan moo fa nekk? Ousmane Sonko de, boo demee buntu kër yaayam, mel na ni làmmiñ wu set wecc. Man dem naa fa. Nga dem buntu këram nga mu dëkk ca Casamance, macha Allah, nga dugg ci biir Casamance, nawloo ko. Mais kooku bu taxawee di wax naan ay yu kenn xamul la.
Espoir bi sénégalais amoon ci ñoom.
Nga ni?
Ma ni bu taxawee di wax ne espoir bu sénégalais amoon ci ñoom.
Espoir bi.
Mais loolu aussi laaj la.
Moom espoir bi mu ngi xaar deuxième tour, na toog xaar deuxième tour. Ñu ngi koy ñaan rek na toog di rêver deuxième tour, muy xaar ku muy jàpp.
Mais loolu passé.
Beneen bi ci des. Ah non, loolu paasewul, loolu paasewul, parce que yaa ma laaj mbiru nu ñu koy tuddee ci Bougane. Bon, ma dellu si ci commune bi nga xamante ni man moom laa nekk. Gis nga, muy Bougane bu jaadoo nañ ko wax, muy ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ay conseillers, ñun ñoo nekk maire, ñun ñoo occupé foofu, moo xam maire bi nga xamante ni moo jiite commune maire moo Sacré-Cœur. Gis nga, képp koo xamante ni defu loolu jaaduwul, dañuy jàpp ne defu loolu jaaduwul. Foofa na mu mel yellul ci maire, yellul ci Bougane, yellul ci ña dëkk ca gox ba. Ñett ñi ñëpp yellul ci ñoom. Xam nga, ñun nag am na loo xamante ni duñ ko beral Bougane, bàyyi keneen ko mënti doon. Ñoom ñooy premier fautif. Mairie bi ci boppam waroon na, waaye nag boo demee ci mairie bi léegi, li ñu lay wax sagam ab maire ngay gis ni président de la République taxaw ne nañu génn ñu bale dëkk bi, setal dëkk bi, maire ba lànk toog ci ruqam. Ñenn ñi di leen wutal prétexte naan leen woy président Bougane da leen woon a adressé benn lettre d'invitation. Lay bale sa dëkk ak bale sa gox, looy xaar ñu invité la ci? Man je suis imam, je suis maire.
Boobu de xanaa Barthélemy moo ko moom.
Non, waxuma Barthélemy lan, sama maire nga ma laaj. Man je suis maire, gisoo sama loxo yi. Keroog ba ko président waxee, ñun la ñu war a def, def nañ ko. Ñaari tànk lay doxe, tànk imam ak tànk conseil, tànku maire. Ca jumaa ja laa taxaw ba mu jutee julli jumaa ba pare, ne leen président nee na ñu bàyyi lépp lu ñuy def, kenn ku nekk sa ëtt ak sa buntu kër. Boo ko setalee, buntu kër yépp set, ëtt yépp set, kenn du ne balaa 8 heures wala 9 heures Ndakaaru yépp set, Sénégal yépp set.
Mais comme ci maire yi ngay wax. Noo gisee tamit taxawaayu Barthélemy ci li nga xamante ni moo di concept set setal bi?
Ah mais man moo xam lu tax génnul, mais man du ma ko rafetlu, ah, du ma ko rafetlu, parce que en tant que premier magistrat de la ville de Dakar, tey bu ñu wootee war nga bàyyi lépp looy def, nga wone sax ni man Sénégal a ma ñor. Penda nañu jël yenn yi nga xamante ni man la ak yëkkati mbagg ak lii laa mën, mënuma lii, ñu teg ko fële te liggéey te réew mi tax. Ku jàngul ci falu Ousmane Sonko, ku jàngul ci falu président Diomaye, xam ni Yàlla noppi na démb, da ngay sonal sa bopp. Te lii ñuy def nii, bu ñu yaakaaree ni Sénégal lañ koy def, dañuy nax seen bopp. Dañuy gën a Ki sax?
Mais ku nekk aussi tamit dafa am li nga xamante ni moom moo di cëram. En tant que tey jii maire de la ville de Dakar, jàppoon ni yëlëb initiative moom bokk na, waroon na jot invitation, bokk si ñu nga xam ñoo koy lancé.
Ban invitation? Invitation weesul génn na la pend yow mii, lu tax nga génn dem bale ji? Man lu tax ma génn dem bale ji?
Mais bokkul.
Lu ñu wutale? Du sénégalais.
Moom mooy Moom mooy maire ville de Dakar, Sénégalais la.
Mais sénégalais la. Waa léegi ma laaj la, tey jii, tey laa lay jox nag misaal mu leer.
Mais dañ ko ci waroon boole ba Ba ñu xam ni boole nañ ko ci.
Président Ousmane Sonko. Le technicien su ma ko mënee génneel, président Ousmane Sonko bi mu initié tëgg ay tëgg kii.
Bool yi.
Bool yooyu.
Casserole.
Casserole. Dafa def benn conférence de presse ne ñu ngi woo ñëpp ñu génn tëgg seen casserole, mais moom moo ci jiitu woon buntu këram.
Non, boobu temps yi doomu ne lañu woon.
Ah kon doomu ndey ji moo nekkul nii, moo tax mu def nii. Kon génn nañ intérêt Sénégal. Booba temps da nga naan intérêt Sénégal moo leen taxoon a jóg, mais bu demee ba léegi intérêt Sénégal taxatul leen a jóg, mais nañu seetaat kan moo jàdd yoon. Nañ ko wax te dund nag, buñ ko wax te dee. Keroog dafa tëgg bool ba ay boolam ba ay kubéeram damm. Mais tey bu ñu demee ba waxuma pré opposant bu toll ni Ousmane Sonko, waaye dama la bëgg a wax ni président de la République addu ne lii dama bëgg ñu taxawal ko, doxalal ko, te yow wax dëgg Yàlla.
Mais pourquoi aussi tamit mënuñu ko lancer une invite officiellement? Pourquoi tey jii? Mais d'accord, mais pourquoi, mais imam, pourquoi régime bi lépp lu nga xamante ni ñi ngi koy def di ko poser comme acte lu jëm par exemple ci li nga xamante ni seen mooy journée set setal, pourquoi duñu dégg ci seen ay kàllaama ñu ci invité publiquement ki nga xamante ni moom moo di le maire de la ville Barthélémy Dias? Lan la ñuy ragal ba sax ñu dem ba gis ni sax moom la ma doon sàkk su ñoom booba tey muy daje bi booba tey dafa tagga tembe?
Daje bi tontu nañ leen, yow yaa yëgul li xew.
Non, yëg naa ko.
Lan la leen tontu?
Mooy la leen Jomaay waxan foofee ca France.
Déedéet.
Loolu ngay wax.
Lu ñu Jomaay waxoon ci France?
Diomaye bu mu teewee ca France.
Ah, lu mu wax?
Am na benn membre Barthélémy Dias ba nga xamante ni mi ngi doon sàkku ci Diomaye mu recevoir.
Mu ne ko lan? Mu ne ko lan?
Barthélémy ci nu mu gën a gaawee.
Mu ne ko lan?
Mais lam ca tontu moo di moom opposé wul ci boobule gisee.
Waaw.
Voilà.
Léegi loola jeexul. Beneen bi ci des, kan mooy kilifa Barthélemy ci wàllu nguur gi?
Khalifa Sall.
Du Khalifa Sall, déedéet. Moussa Balla Moussa Fofana.
Ah oui.
Moo yor collectivité locale, boole na ko moom. Mën na dem gisee ak Balla Moussa Fofana, où est le problème?
Mais ndax Mais imam, ndax boole ba waroon a am ci ku toll ni Barthélémy Dias nekkoon seen doomu day ci ay jamono.
Mais da ngay dem gisee ak moom. Nekkoon, ci a bien conjugué. Lu ko dindi? Ñun dafa ñu taxawoon, ña ngi fa taxaw, wala boog mu mën a wax ñoom fa ñu taxawoon démb, ña ngi fa taxaw. Lan moo dindi loola? Ousmane Sonko de, man ba may fàttaliku muy gëj a tudd ci lu demee noonu, du doo ko ci poser question. Boo ko ci naree poser question sax, du la ci tontu.
Dialogue bi moo ko Dialogue bi moo ko dindi.
Dialogue ban?
Dialogue bi Barthélémy waxoon ne.
Ah, dialogue bi nga gis yow. Ñun xam nañ ñun.
Sonko nangu woon.
Yow, dialogue bi nga xam, bu dee cinq points, benn point nga xam muy dialogue bi. Ñun xam nañ quatre points yi ko dindi.
Lan mooy quatre points?
Ah, quatre points yi xam nga ko, ma xam ko.
Non, mais Man xaw ma ko.
lu tere tey jii. Lu ñëpp wax mooy dëgg. Gis nga Penda, loolu bu mu tardé suñu émission, nañu dem rek dugg ci li am solo.
C'est important.
C'est
parce que dañoo wax ba teer ci Barthélémy. Donc il faut ñu taxaw fa tuuti.
Xam nga dañu wax ba teer ci Barthélémy Toye Dias.